عذاب شديد يورث البحر لقد ربي من إله صلاته يا من قبلا على الله من لخاد بالمصطفى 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 سرى توكلت عبدا خادما لا أرى سرى. Borom tasawuf la, ku sell ay jëf la, Sëñ Abdou Dia borom xar baax la, ku sell ay wax la, Sëñ Abdou Dia borom Daaru Salaam moo ko naa yoon lewet te neex a àndal, te sàmm ay waxam te neex a dendal. Sëñ Abdou Dia daa dëddu woon àdduna ba far ko def am noon, daa soppoon alxuraan daan ko wàccew yoon. Sëñ Abdou Dia daa soppoon lislaam ba far ko def muy wéttalam, te gëm Sëriñ Tuuba ma doon ab sëriñam. Sëñ Abdou Dia lislaam da ko jooy ba far wakiilu ni asbuna laahu wa ni'mal wakiilu. Sëñ Abdou Dia lislaam bu doon jëmm nu xam ni dem naa, bu doon tool nu mën a waat ni booy na. Sëñ Abdou Dia maami Seex Abdou moo nu daan woo ci yoonu Yàlla ak darajaay sëriñ bu xam ba Yàlla. Seex Bamba ko waxoon ci moom mu yaatal fu man di dem lislaam la doon xëy àndal. Yaa waasiyaan ja Seex Bamba waxoon ca way wa moo yàkkali mbirum Sëriñ Abdou Dia, loolu doy na xar wa.
Jox ma soxna su Mbàkke moo ma yóbbante.
Nañu teewlu.
Honorable député soxna su Mbàkke moo ma yóbbante ci bàjjenam.
Mbooloo mi ñu teewlu Sëriñ Abo.
Day déglu su paree ñu wax waaw.
Mbooloo mi ñu teewlu Sëriñ Abo.
Asalaamualeykum bokk yi ñuy diglu ak
Abo Mbàkke nee na salaamaaleykum mbokk yi di déglu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk yi ñuy diglu, bokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu nuyu jullit muy asalaamualeykum. Asalaamualeykum àgg na fépp, àggale nañ ko fépp ci turu suñu kilifa gii toog di Sëriñ Bara Dolly Mbàkke, di waajuru Sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke mii ak Sëriñ Modou Mbàkke mii toog di tawub Sëriñ Bara Dolly, di magi Sëriñ Cheikh Abdou Mbàkke mii toog ak bokk yépp toog. Kon bokk yi, am nañ mbégte mu rëy, sant nañ sunu borom bu baax, sant julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mbir bu dalee ci sa kaw nga geestu gis say bokk, gis ñi la gën a jege, kon sant nañ sunu borom. Bokk yépp nag xam naa ñu lim ko dana xaw a jafe, waaye day mel ni ñëpp a ngi soq koo ci ñaar. Mbàkke Mbàkke boo dàq ci Maam Balla lay mujj, boo ko fekkut fekk ko ci maaram. Kon képp koo xam ne dangaa bokk ci Maam Balla maa nga soq koo ci maaram, Sëriñ Bara Dolly muy toog akuk njabootam nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ñaan yëpp agsi na. La cay des ñi mu seqalan wàlluk adduna gi, mboolem koo xam ne dangaa jógoon tey soxla dara ci réew mi maa nga yéene ko ci te bokk ak Seex Abdu mii lànguk politique, yéen ñëpp sëñ Bara nee na xolam sedd na guy, yëg na lépp. Day wax benn baat rek bu gàtt, mooy sot domp ci sot la bokk, te defe naa ne ñëpp domp nañ. Kon da dul mën a ñàkk ab jataay bu toogee am ñu fa représenté ñu bari, dañ leen di jukki rek ñu baal ñu. Ci jataay bii toog suñ tuddee Sëriñ Assane Mbacke mii di gaynde goo xam ne ku ne xam ne ko Seex Abdu, ku ne xam ne ni mu daxe ci yoonu murit. Sëriñ Assane, sëñ baa ngi lay nuyu bu baax. Su dee ci langue politique buñ tuddee Abdou Mbacke Ndaw monsieur le maire mii, day mel ni àgg na nuyoo bi, kon àgg na ci ñëpp. Bu dee ci wàllu ñi ko wër, buñ tuddee Cheikh Tidiane Dia tudd Badara mii, day àgg fépp. Waaye jigéen ñi ko daral lu mu bari bari, buñ ci tuddee soxna Maam Jaara Géy mii, day àgg fépp. Waaye wax ji lu mu bari bari, ka koy jot li buñ tuddee sëñ Modou Niang, day àgg la fépp. Kon yéen ñi ma tudd, sëriñ baa ngi fab ab nuyoom ak cantam di ko teg seen loxo, ngeen àggaleel ko ci mboolem bokk yi. Mu des nag bokk yi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom Cheikh Ahmadul Bamba Khadimul Mustafa, tañ soq ko ci Maam Balla Aïssa, te boo ya Maam Balla moomee boole ñu. Buñ ci tuddee waa Darou Muxti, sëñ Modou ngi nii toog, seen taxawaay rafet na lool. Buñ tuddee waa Darou Salaam, sëriñ Modou ngi nii toog, seen taxawaay rafet na lool. Waaye nag ñoom li la tax a ñeme, lu mbir rëy rëy te gisoo ci say bokk, gisoo dara. Waaye sëriñ Modou ak sëriñ Baara biñ mu nee suñ xol sedd na, dañoo gestu gis njabootu sëñ Abdou Dia Doyoly gépp Ci ndigalu sëriñ Maam Balla Mbàkke, mu ànd ak rakkam, ànd ak doom, ànd ak taalibe yi, ànd ak sët yi. Ñoom nag wenn wéeruwaay képp la ñu am, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Mustafa. Benn yonent képp la ñu am, muy sallallahu taala alayhi wa sallam. Benn bëgg-bëgg dong lañu, muy alquranul karim. Biñ demee ba xam ne Cheikh Abdou mii, na ma ko waxee woon, kum gën te jege sëñ Touba gën na ko jege Cheikhul Khadim. Ndax sëriñ ma maam sëñ maam Balla, Balla ak maaram, fu ñu ko waxee maam Balla tax ñuy wax, maam Balla jur ñaari maam yëpp. Kon ñëpp ñu maase xam ne lanu bëggan am na, waaye ñu maase xam ne téereb suñu borom bi du ay caaxaan. Ajjuma ji barki démb la sëriñ Baara mii woote ca kër sëñ Abdou Dia Doyoly, mbooleem njabootu sëñ Abdou Dia Doyoly ñëw, mbooleem bokki Mbàkke yi ñëw, mbooleem bokki busu busu ña mën a ñëw ñëpp ñëw, ak bokki Mbàkke Mbàkke yi fekk si njabootu sëñ Abdou Dia ci kanam sëñ Modou mii, ñu taxaw lépp muy bisub ajjuma, ñu jàng alquran, ñaan Yàlla sunu borom def jàmm ci réew mi, ñaan Yàlla sunu lii ñu bokk tey muy Cheikh Abdou mi, Yàlla génne ko ci jàmm, xat-xat yam nekkoon te génn ca mboolem ku nekk ci ay xat-xat. Ñaan nga nangu na. Ajjuma ca 1 heure lañ doon añ ko sëñ Abdou Dia Doyoly, Cheikh Abdou wuuti ko ne ci xat-xat. Ajjuma ca 1 heure la Cheikh Abdou Mbacke di añ ca këram ci njabootam. Kon sëriñ bi ñaan gën doon ñaan ci alquran, suñ borom nangu na ko. Kon ñu xam ne téere bi Yàlla bi, ku jàq dem ca, ku bég dem ca, ku jaaxle dem ca. Yàlla mooy nangu ñaan, ñaan nañ ko ci barkeb sëñ Abdou Dia Mbacke Doyoly ak njabootam. Cheikh Abdou ngi nii toog. Kon sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom xat-xat yi mu nekkan, comme fa bokk la nekk, Yàlla na ci sama borom jële ci barkeb Seexul Xadim. Ku ca duggutoon, Yàlla boo ci dugg ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yéen ñii ànd ak moom, sëriñ Abdou, Cheikh Abdou mii dana ñëw yéen ca kanam, waaye sëriñ bii toog di waajuram ak xalifa bii sëñ Maodo mii toog di seen mag, amel nag cant ñëpp, ndax daa wax baat bu daw yaram, nee na lu ci waay def mën nga ko defal, lu ci waay wax mën nga ko wax, ndax lépp man la war. Te Cheikh Abdou Mbacke fa mu àggan bi ma natt bii dalee, man àgguma fa. Kon yéen sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen bu baax. Noo ngi ñaan nag li ma waxan léegi te am ñu ko fekkewut. Sëriñ Baara mii xam naa ne sëtub Sëriñ Tuubaa la, xam naa fi mu bokk ba ca Maam Maara ba ca Maam Balla, waaye bëkk démb laa sogoon nangu ne cër bi mu am ci Sëriñ Tuubaa kenn amu ko, ndax moo ne ma Cheikh Abdou day samedi insha allahu rabbi sama bët dana tege ci moom. Tey jii la gaaw xorom nag day yeb ndox moomu dëkkal. Wala fi dañoo léeb ne bukki dana bëtt bunt, waaye bant mën naa bënn bëtam. Kon mbir bu mu la jege mukk ba nga tax nga ñuuxu ko, ndax ñu baax ña dañoo lewetan domm yóbbaal lañ yor. Kon bu nit gis ko cim colom ak woyefam ak wàccam ba nga tax nga yeb ko. Sëriñ Touba daf doon jaay, Sëriñ Abdou Dia waajurum jënd. Sëriñ Touba daf doon jaay, mu jënd ci Sëriñ Fallou. Ñaari cër yooyu nag benn du ci neen. Kon ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi jox nag rendez-vous ànd ak Cheikh Abdou Mbacke dem liggéey. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom, Sëriñ Bara, Cheikh Abdou mii nga ñaanal ko, ñaanal ñi ànd ak ñoom ñëpp ñu àgg te bañ a amum ndok, te li muy yóotu Yàlla teg ko ci ay loxoom. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci bàkkab alquran. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon léegi li ci des mooy dañuy daal di ñaan rek wala bañ dem fële. Waaw, léegi ma taal la ko.
Waaw, la cee dolliku, sëriñ bi dafa joxe ndigal ñu gunge Cheikh Abdou ba ci kër sëñ Modou Mbacke Bara Dolly mi toog.
Waaw, loolu day dem.
Loolu na wàcc ci suuf, ñu ànd ak moom gunge ko, loolu day baax lool.
Foofu la ñuy
Sàmm doonay mag ñi, yàlla na la suñu borom bàyyi. Barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, Sëriñ Modou Bara Dolly yaa ko war a jiite.
Moo gën a rek.
Sëñ Cheikh Abdou, wax dëgg Yàlla, tey day bis bu am solo boo xamante ni ñëpp ko yaakaaroon. Bi mu amee it, xolu ñëpp sedd nañu, muy mbokk yi, di militants yi, di sympathisants yi. Bi Yàlla dogalee natt bi amit, wax dëgg Yàlla, gor yu baax yii nga gis ñuy l'intercoalition di Wàllu Sénégal ak Yewwi Askan Wi, dañoo gën a takk seen ndigg ñoom ñëpp. Ku ci nekk sax nga yokkaat sa taxawaay. Bu nee ba yëfi tàng sax, buñ la tuddee ñëpp dañuy wàcc waat seen tempérament. Ma leen di féliciter ndax liggéey nañ liggéey bu am solo, ndax li jëm ci commune rurale yëpp installé nañ comité électoral yi. Li jëm ci Mbacké, woote nañ réunion bu mag Wàllu Sénégal ba tënk, woo Yewwi Askan Wi ba tënk, woo l'intercoalition taxawal Comité électoral départemental def zonage Touba ak zonage Mbacké. Li jëm ci représentant bureau de vote yi, équipe bi liggéey na liggéey bu am solo ak mandataires yi ba lépp sotti na. Fi ñu toll nii, bi ñuy taxawal comité électoral bi it, dañu la sampoon nga jiite comité électoral bi. Ñu doon ñaan suñu borom ci barke Serigne Touba nga génn jiite campagne bi. Suñu borom nangu na loolu. Moo tax bi ñu installé keroog sa adjoint, dañ ko installé, nekk dañ ko installé provisoirement en attendant li ñuy ñaan sëriñ bi génn jiit continuer liggéey bi, ko defee ñu mën a jublu ci campagne bi. Yàlla dogal na ne ci veillu campagne bi la suñu borom def nga yegsi, mais kon danañu daje jébbal liggéey bi ak liñ ci jote liggéey lépp. Di féliciter aussi sëñ Cheikh Thioro Mbacké, wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Ànd nañ ci ay tournée yu baree bare bare ak équipe bi nga xamante ni muy Mamor Sarr, muy Khadim Tall, vraiment muy Maawo Mbay, équipe bi kulim Juum, Cheikh Diagne, ñuy ay xale yu am jom. Man nag sa xat-xat yi nga génn nii, jànge naa ci lu bari. Yàlla bool na ay gor yu fidèle, yu gore, yoo xamante ni bi nga demee dañoo gën a takk seen ndigg, gën a taxaw ba tey buñ taxawutoon résultat yi ñu am tey duñ ko am. Waaw, kon nag jàppal ne li waroon ci wàllu administration, wàllu organisation, lépp defar nañ ko. Leen rek moo ci des, nga ñëw dérouler, ñu ubbi campagne bi, liggéey, ñaan Serigne Touba mu defal ñu ndam, ñu jubilé le soir du 31 juillet 2022 pour une victoire éclatante de la coalition Wallu Sénégal Yewwi Askan Wi au niveau du département de Mbacké et au niveau national. Jërëjëf.
Responsable yëpp, di sant militant yëpp ci teewaay bu am solo bii nga xamante bi ni teew ngoon ko ci bisu mbégte bii. Mu ngi xamle ni taxawaay bi ngeen amoon ci ginnaawam umpule wu ko, ndax xam na li leen boole seen diggante, ndax lii ko dal muy bëgg département bi, bëgg Sénégal, loolu mooy li nga xamante moom moo leen lëkkale. Ginnaaw bi nga xamante tolof tolof dal na ko tamit, ku si nekk li nga ci doon jëf, li nga ci doon wax, taxawaay bi nga ci amee, yëg na ko, mi ngi la ciy sant, mi ngi la ciy gërëm. Di leen wax ni liggéey bi day doog a door, ndax bi nga xamante bi ni def nañ ko tête de liste coalition Wallu ak Yewwi fii ci département bi, yéenay le président Abdoulaye Wade ak intercoalition bi mooy ñu yóbbuwaat ko Assemblée nationale. Te ku ne xam na ni département de Mbacké juróomi député la. Bëgg-bëggam nag mooy ñu gunge ko ba ni ko monsieur le maire waxe Abdou Mbacké Ndaw, bu ñu demee le 31 juillet ñu yóbbuwaat ko Assemblée nationale. Ndax xam nañ bëggam Touba, xam nañ bëggam département de Mbacké, xam nañ bëggam réew mi. Kon daal kaddu gi du gudd. Ci turu le président, kaddu gi kaddu yi sant la woon. Ñi fi teew ñëpp gis na leen, kum jaasi turam ak kum jaasi turam, waaye képp ku déplacé ba ñëw fii gis na la. Ñi amoon yéene bëgg a ñëw te am ngant tamit, mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, waaye daal mi ngi leen jox rendez-vous ci ñu jubluwaat ci liggéey bi, ndax campagne bi suba lay tàmbali, te incha Allah moom mii mooy gaynde gi nga xam te moom lañ jiital ci liste bi, moo jiite comité électoral bi. Kon ñi ngi santaat sunu borom bu baax bi mu ñu ko indilaate, ñu war a ànd ak moom liggéey bi. Kon ñi ngi jox rendez-vous ñëpp ñu soobu si liggéey bi bu ñu commencé campagne bi ak jàmm. Kon foofu la ñuy waatee kàddu gi. Président mi ngi leen sant, di leen gërëm, di sant taxawaayu jigéen ñi, xale yi, mag ñi ak ndaw ñi, ñëpp ku si nekk gis nañ sa taxawaay. Dañuy bañ a dem di jóg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.